أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عونك يا معين وبك نستعين. Ginnaaw nuyoo bu bari lool ak ziyaare, ñoo ngi leen di xamal ni ñun la seen mbokk, seen xarit, dikkaat àndaat ak yéen ci lenn ci tombi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante si bii moom la daan def fële ca diwaanu Njaareem. Tey nag ponk bi ñu war a ànd ak yéen day nekk waxi sëriñ bi ci julli. Ku ne xam na ni suñ nee julli mënuñu ko wax te duñ ci tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wala ñu wax ko te tudduñu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ndax Yàlla suñu borom moom ci boppam moo bindu julli comme ni mu bindee doomu aadama, wante bi bindee julli ba noppi yonent bi la ko jox, te bi mu ko joxee yonent bi, yonent bi andi ko fii ñun ñu ci nekk di ci jaamu Yàlla suñu borom. Sëriñ Tuubaa daf ci amaat ab taxawaay, taxawaay bu rëy. Ci taxawaay boobu noonu nag waral moo tax mu def am njàngale mu yaatu jëme ko ci julli. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar loxo nee na ubbi ko ci julli, jullik farata nga ubbi ko ci lu dul alhamdulillahi, mi ngi mel ni nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ni ko dama laa soxla, mu ànd ak yow ba ca barab ba mu gën a fonk àggu suuf ni la waxal sa soxla. Loo wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga gis njanaab foofa wàcc ko fa daw topp ca. Sëriñ bi nag li mu bëgg a tegtale foofu, defe naa nga ànd ak kilifa ni ko dama laa soxla, moom tam wormaal gu la wormaal tax mu toog ci bërëb ni la yow laay déglu, yow nga daal di waxoo alhamdulilah, yaakaar naa sant Yàlla moo la fa war, mais waxoo alhamdulilah ba noppi nga gis ñanaab daw topp ca wàcc fa sëriñ ba. Ñanaab boo ko déggee muy muus, maanaam nga gis am muus rek daw topp ca muus ma wàcc fa sëriñ ba. Nee na nga ubbiku ci ak julli, jullik farata dul alhamdulilah. Kon farata da nga koy gis ni lu am doole la. Faatiha tamit noonu la mel ci ak julli, moom lañ ci war di tari. Sëriñ bi mas naa sëlmal jullik timis, wax ni barab ba ñuy dekkee ak ba ñuy dajee daa sore lool. Koo xam ni daana taxawal julli juróom, dañ koy defaral lu muy war ci yoolu ay julleem ba àgg fa ñuy dajee. Ku daawul taxawal julli juróom nag, bu dekkee dañ koy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. Wér na lool. Maanaam Sëriñ Tuubaa nee na barab bi nga xamante si bii fa la doomu aadama yi di dekkee ginnaaw buñ faatoo ak fa ñu war a dajee, maanaam taxawaay ba, taxawaay yowmal xiyaama fa mu war a amee dafa soree lool. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne daan nga julli waxtu juróom, dañ lay defaral loo mën a war, loo xamante si bii moo lay yóbbu ca taxawaay ba ngir nga bañ a sonn. Wante képp koo xam ne daawoo ko taxawal, dañuy jàpp ci say tànk di la diri ci sa kanam wuti ca taxawaay ba. Sëriñ bi mas naa sëlmal gee ni dama ni koo xam ni julli da ko soxlaal walis mbir yi, dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. Koo xam ni nag mbir yi da ko soxlaal walis julli gi, du jariñu ci mbir yi, du jariñu ci julli gi. Jaamu Yàlla mooy liggéey bi ñuy sant aada yi nag, dañ leen di dimbali rekk ci jaamu gi. Faqu anfusakum wa ahlikum naaran. Wér na lool. Maanaam sëriñ bi li mu bëgg a wax mooy képp koo xamante si bii danga daan julli ba am say mbir, nga ñëw julli fas ko ngir Yàlla suñu borom nangul la sa mbir yooyu, loolu su boobaa ñaan boobu dina nangu. Kon nga jariñ julli gi, jariñu ca mbir ya, ndax dina am, ndax daana fekk yow tamit nga daan taxawal waxtu julli juróom lu jiit loola. Wante bu fekkee bis bi da ngaa nekk ba am say soxla, nga dem jàpp ba sell bëgg a julli jaamu Yàlla suñu borom, ñaan ko ngir mu nangul la sa mbir yooyu nga ngay dox sotti, su boobaa kon julli gi nga julli pertement lay doon, ñaan gi nga ñaan tamit pertement lay doon. Bu sëriñ bi nee aada yi nag, aada yi moom mooy yii lu ci mel ni lekk la ak naan ak nelaw ak takk soxna ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante bi Yàlla suñu borom moom moo ko dogal ci ñun. Kon fii lañuy yam ak yéen ci waxtaan wi. Bu ko defee bu ñëwaatee ak yéen dañuy ànd ak ci waxi sëriñ bi ci weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.